Vraiment daf may métti. Kii war naa wax lu nekk ne moom la. Ba mu des ne patriote la. Ci sens bi ñu ko xamee, sensu combat bi, musul nekk patriote.
Ah, Imam, bu nu jeexalee ak moom Robert Bourgi, dafa am information gu nu dab ci journée tey gi, imam. Ñu bëgg cee am sa xalaat. Mu mel ni député Guy Marius Sagna, Mohamed Sagna. Waaw, ngeen gën ko min ci tur Guy Marius Sagna. Yoon setal na ko ci maanaam dossier bi nga xamante ni sëkkoon na ko ak général Moussa Fall. Donc information bi ma dégtal la ko. Laata ma bàyyi la ak sa njàngat. Guy Marius Sagna blanchi en appel dans l'affaire qui l'opposait au général Moussa Fall. Voilà, donc ci bésu altine tey jii la ko annoncé moom Guy Marius Sagna. Mais chambre correctionnelle bi daal relaxé na ko dans l'affaire qui l'opposait à l'ancien haut commandant de la gendarmerie nationale, ñu koy wax Moussa Fall. Et ci boobu les publication muy fàttali ni dañ ko condamné woon en première instance ci 3 weeru prison kaso ak sursis ak amende bu 200 000. Boobu nag fekkoon na amoon na 10 fan yoo xam ne purgé na ko ci détention préventive et il avait immédiatement mu interjeté woon appel en cette décision parce que jàpp ne dañ ko jaay doole, dañ ko tuumaal. Mu mel ni nag tey tranché nañ en sa faveur ci chambre correctionnelle mi infirmer jugement bi, statuant à nouveau que la justice a décidé ñu relaxé ko, c'est-à-dire que le tribunal m'a déclaré non coupable des accusations. Léegi nag imam, xam nga buñ fàttali ko ci ñiy seetaan ne lii muy wax nii lan la ak lan moo fi xewoon, loolu dañuy dellu ca 2021 nga xamante ni nag condamné woon nañ ko suite à un différend bu ko impliqué woon ak gendarmerie nationale ak général Moussa Fall. Motif bi mooy dañoo ne moom Guy Marius Sagna dafa porté woon ay accusations contre gendarmerie bi. Mooy bi muy wax ni gendarmerie bi dafay agir ci influence su Macky Sall. Gendarmerie yi jàpp ne nag kii mi ngi leen di tuumaal, mi ngi leen di sosal. Waaye nag accusation yi mi ngi ko formulé woon ci benn post gu mu defoon ci Facebook. Ndax nee na moom am na ay partisans yu njiitum réew mi yu ko attaqué woon. Boobu jamono mi ngi doon def benn voyage ca gox gu ñuy wax Parcours ci département Vélingara. Ca la accusé woon général Moussa Fall moo bloqué woon maanaam plainte am ci agression goo xam ne subiroon na ko, bu ngeen fàttali ko, ca Nianing. Et que plainte boobu mu resté sans suite pendant 5 mois malgré les blessures yi nga xamante ne ay camarades am subir nañ ko ci attaque bi. Donc te à l'époque, réaction du procureur de la République a été de poursuivre Guy Marius Sagna pour diffusion de fausses nouvelles. Ndax dañ jàpp ne dafa tuumaal gendarmerie, tuumaal Moussa Fall, tuumaal takk der yi ci ay information yoo xam ne nee na dafa erroné, te moom lim ci jublu mooy discréditer gendarmerie. Donc ca lañ ko daanee woon. Yëf yi àgg ci ñu condamné koon, waaye Yàlla mi dara teewul, tey moom Guy Marius Sagna mel na ni tey fàttali na askan wi ne loolee ñu ma tuumaaloon ba toppee ma ci ba daanoon ma ci, tey nag yoon setal na ma. Alors imam, bu nu dikkaatee ci poste gi mu def nii, ban décryptage nga ci mën a def laata ñuy ñëw ci ponk yi mujj yi ci waxtaan bi?
Waaw, alhamdulilah. Loolu kañ, loolu mu doon wax jamono jooju, du moom rek moo ko doon wax, ne ñëpp ko doon wax. Xam naa ne général Moussa moom ñu ko tudd ci ay mbir bari na. Waaw, Yàlla nag fi ñu toll nii, keroog maa ngi gis benn kilifa bu koy défendre. Waaw, ndeysaan, di ko défendre. Ma ne ko: "Ah, yaa ngi jéem lu compliqué." Waaw, tey général Moussa nga setal ko fii ci li xewoon ak ni ko Sénégalais yi jàppee woon ak ni ko patriotes yi jàppee woon, nga bëgg a wane ne daa set, gën a wane ne moom état rek lay liggéeyal, dégg nga, nangam sangam. Du yomb. Ma ne ko du yomb. Waaw, di wax, wax na nag ay qualité mag nangam ak nangam, parce que man léeg-léeg damay dégg nit ñi, Moussa, damay dégg sama mbokk ma Babacar Touré. Babacar Touré Kéwlu di wax si góor gi ay mbir, ay qualité am daal. Waaw, keroog ma gisaat kooku di waxaat ci moom, di waxaat ci moom ay mbiram. Ma ne: "Ah waaw, baax na." Comme yëf yu bëri moom ni mu ngi ci loxo yoon. Danañ xam li ngeen wax ci moom nekk na wala nekkut. Waaw, waaye daal li jar a bàyyi xel mooy moom général Moussa, Am na loo xam ne Yàlla rek ko ci mën a setal. Waaw, yi xewoon moom am na si yoo xam ne pour nit taxaw plaidel ko, setal ko ba mu set ci, ah, dina doy waar de, dina doy waar de. Waaw, dina doy waar. Waaye nag comme mbiru yoon la, ñu déglu yoon rek ba tey ba xam lan lay def. Dossier boobu rek la amoon ci ñu ko waroon àtte wala am na yeneen?
Waaw, pour le moment nii.
Amul yeneen porte plainte yu tegu ci kawam?
Waaw, am na, bëri na dossier yu ñu ci tudd turam moom.
Waaw.
Waaw, dossier moom waaw, yi ñu tudd turam moom bëri na, waaye bii xibaar moom.
affaire CPI bi Waaw, bii xibaar.
Mooy bi ma la dégtal moo tukkee ci Guy Marius. Donc jëm ci moom. Donc
Waaw, d'accord. Mouhamed Sané aussi, jamono jooju yëpp ku ne xam ne dañ ko doon bundu xataal. Waaw, am na benn vidéo fu mu demoon nga gis ñu xotti mbub mi. Loolu yoon mujj ci defu ci dara.
Waaw, coow loolu la woon sax moom.
Waaw.
Ok, moom lañ ci mujj kii kay. Moo ci mujj doon victime de.
Waaw, ndeysaan, ñu gis ko nga tax mu taxaw, ñu xotti yére bi. Yaram yi nekk si biti. Donc justice boobu moom, wax dëgg Yàlla, ñi nekkoon ci jamono jooju doon doxal lool, war nañoo tuub de. Def nañ fi ñaawteef bu nekk. Waaw, surtout ki daan def mandat dépôt, kooku anamu léegi?
Ah imam, est-ce que duma la ko laaj?
De, yow yaa moom, yaay borom dëkk bi di Moussa. Ki daan mandat dépôt.
MD MD.
Waaw, sëñ Seck, def naa Seck la sant de.
Waaw.
Moom bu ñëwee rek mu mandat le dépôt. Waaw, ndeysaan.
Àddina lu tëgg tas.
Waaw, tey mu ngi nii, jeex na. Waaw, ka yóbbu woon kilifa gu mag gi chambre criminelle. Maa xam. Ana moom it ci lu mu nekk?
Waaw, àddinaa ngi noonu.
Waaw, mu ngi noonu. Ñooñu def nañ fi lu ne.
Àddina demal, maa ngi ñëw.
Waaw, lu ne def nañ ko fi. Dëgg rek. Dëgg rek mooy mujj.
Macha Allah, imam.
Waaw, day am jamono yoo xam ne neen al baatil yatabajja.
Maanaam?
Maanaam neen day am jamono yoo xam ne day défilé wu, di wanewu, di tëb, di dal moom neen. Waaye ca mujj ga, dëgg rek kay taxaw.
Ndeysaan.
Loolu mooy dëgg. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ko yoon joxee dëgg. Te ñun xamoon nañ ne Guy Marius Sagna moo amoon dëgg. Moo nekkoon ci dëgg. Régime Macky Sall bi da ko doon jaay doole, di jëfandikoo justice. Bi loolu jeexee nag, tey am na dëggam. Alhamdulillah.
Imam, am loo xam ne tamit bëgg nañ nga def ci taxaw seetlu. Jëwriñ gi ñu dénk CDC, Caisse de dépôt et consignation. Fadilou Keita. Bokkoon na ci coow lu fi amoon ay jamono ci mbirum salaire am. Ñii naan 16 millions, am ñu ne 9 millions. Ba ñenn ñi sax ràññeeku génnee ci réew mi di ko ci interpellé ne nañu édifié. Bokk na ci li ci gën a fës mooy Thiat Y'en a marre. Tamit defoon taxaw seetlu ci mbir moomu na leer. Waaye mel na ni daal moom Fadilou Keita weddi na tuuma yooyu ak loolu ñu jàpp na xëy na mi ngi koy fayeeku ci wàllu salaire. Nee na fayeeku ma 16 millions, waxuma laak nag sama salaire àgg na 9 millions. Alors imam, lu ci sa taxaw seetlu ci souvent réero wi am ci yenn jëwriñ yi nga xamante ni moo xam dañoo fës ci langue politique bi, waaye surtout DG yi nga xamante ni ñu bëri leen di tuumaal benn train de vie, benn luxe bi, benn salaire bi. Waaye ñu ñëw ci kaw Fadilou Keita, ndax weddi na ba mu set ci liñ koy tuumaal ne boobu salaire la am. Ak ñu mel ni caat donc doon jëmale ci moom ay kàddu ak ay xalaat jëm ci moom.
Caat da koo tuumaal ah.
Waaw, moom jàpp na ni tuumaal la, démentir na ko.
Waaw, ok. Bon, xam nga Moussa, man bi ma njëkkee dégg ñu naan Fadilou day fayeeku xaalis bu bëri boobu. Dama ne woon waaw, mais réew mi moom niñ tëralee salaire yi duñ ko xoolaat. Bu fekkee président bi amul lu ëpp 4 millions, est-ce que nit war naa mën a ëpp président salaire ci réew mi? Seetlu nga affaire bi.
Waaw.
Loolu laay wax toujours.
Exactement.
Premier ministre amul lu toll noonu. Ni kooku ban liggéey la war a def boo xam ne président defu ko wala premier ministre defu ko ba mu ëpp leen salaire? Loolu it lu jar a seetaat la. Xam naa ne liñ ciy kii rek mooy salaire ba moom bëri na. Waaw, xaw ma yegg na fi ñu koy yow kii moom déet. Mais mbir ni ñu tëralee salaire yi, am na ñoo xam ne seen salaire yi dafa rëy ba ëpp. Am ñoo xam ne la ñuy def ñoom gënuñoo ëpp ñu doole li ñooñu di def. Te ñoom ñoo leen ëpp salaire. Kan moo ko tranché noonu? Kan moo ko séddalee noonu? Ba ne kii ku fi nekk lii nga war a fayeku, lii nga war a fayeku. Man jàpp naa ne dañ ko war a xoolaat. Parce que réew mi fii ñu toll, ñu naan ay 9 millions ci ay salaire.
Dégg nga, te woo nit ñi ci nu mu tuddati sakkanal ak wàññi mbir yi. Loolu yëpp lu jar a xoolaat la. Parce que li ñu fi fekkoon, faaw ñu changer ko. Franchement, indi ko, indi loo xam ne ni ñuy partager yëf yi, ni ñuy tëralee salaire yi, day ànd ak maandute, day ànd ak yemoo. Mais jox ñi salaire yu dul jeex, ñi sonn ba bëgg a dee, nga jox leen salaire yu tuuti. Man loolu gëw ma ko. Léegi nag su fekkee ne dañ ko tuumaal moom Fadil Keita, muy jàmbaar ci projet bi, xeex, dégg nga, di nit koo xam ne ndeyam nitu valeur la, royukaay la. Kooku bu ñu la tuumaalee yenn tuuma yi, war nga dem ci yoon pour ñu leeral ko. Waaw, man jàpp naa ne loolu bu dee tuuma la te mu xam ne du dëgg, mën naa dem ci yoon, yoon leeral ko. Waaw, loolu daal laa ci xam.
C'est important. Alors Imam, xam naa nag waxtu wi daf ñuy bëgg a dab.
Waaw.
Ndax nu ngi ci cappaandaw émission bi.
Waaw.
Dañuy delluwaat tuuti ca biti réew. Xool doomi réewum Sénégal ak situation yi ñu nekkee.
Waaw.
Surtout États-Unis. Ndax mel na ni nag Donald Trump dafa menacé tëj buntu États-Unis ci Sénégalais yi nga xamante ni nag fas yéene wuñu maanaam nekk ci régularisation wala nekk ci situation boo xam ne conforme na daal ak seen bëgg-bëgg réew yi. Alors tey bi nga déggee position Trump boobu ak nga xalaat doomi Sénégalais nga xam ne ñoo nekk États-Unis tey, lan mooy sa njàngat ak sa xalaat?
Waa, li si sama njàng ak sama xalaat mooy Trump moom mooy ndox du bàyyi yoonam. Boo xoolee ci kiyam bu njëkk ga, mandaam bu njëkk ba, nii la doxalee woon, tas ay kii yu tas ay réew yu bari, tëj leen ne duñ fa duggati. Waaye bi mandat bi di jeexaat, génn na ci ba set wecc. Lii muy def nii aussi maninam la. Waaw, maninam la. De toute façon Sénégalais yi nañu xam ne rek àddina bi moo bindoo noonu. Actuellement nit ki bu la dàqee tey, suba dina la soxlawaat. Nicaragua duñ koy waxee Nicaragua.
Nicaragua, waaw.
Nicaragua googu. Dégg nga, boo xoolee yombal bi niñ ko yombalee woon, nit ñi di dem boobu dañoo soxla woon Africains yi dong. Waaw, dañ leen soxla woon. Africains yi nañu xam seen bopp. Dégg nga, góorgóorlu ba seen état yi jàppale leen bu ñuy dem ci réewu jàmbur. Ñu dem ci yoon bu légal. Dem ci yoon bu jaarul yoon, dara jaru ko. Di dugg ci gaal, dem ci réewu jàmbur, ñu lay génnee di la dàq comme kuy dàq janax. Loolu vraiment war nañ ko dépasser. Waaye incha Allah, bu réew yi gën a développé, ñu suñuy réew gën a dëgër, gën a jëm ci kanam, de tukki mi dana wàññeeku. Dinañ dem ba nga xam ne tubaab yi ci seen bopp, ñoom ñooy tukki si di ñëw ci suñuy réew, te loolu yàggatul. Waaw, yàggatul. Na Africains yi gën a gëm seen bopp rek, gën a joxante loxo comme ni nga xam ne noonu la ko président Ousmane Sonko di doxee ak yeneen réew yi, ñuy jax, ñuy boole dëkku africains yi, ñuy boole seen économie, di boole seen doole. Loolu nu muy gën di amee rek, bu soobee Yàlla, bu ñu leen dàqee it, ëllëg dinañ leen soxla. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale ba ñu am benn jafe-jafe, ñibbi si seen réew ci jàmm, am jàmm ak salaam, incha Allah.
Imaam.
Waaw.
Imaam, mu mel ni amoon nañ mbégte dalal la.
Waaw.
Xam nga dama doon
am lu may am xibaar yu bees de wala?
Non, waaw, dafa am lu ma doon dégluwaat di leerlu.
Waaw.
Xam nga ñaan naa Yàlla moom saa su ne bu ñuy waxtaan, lépp luñ fi waxtaanee moom, mu tege fu leer.
Dëgg la.
Mu tege fu leer daal.
Waaw.
Donc du nu tàyyi di bégal ñi ñuy seetaan ci seen njàngat, waaye ci waxtaanee loo xamante ne ay sujets yi la yuy ñeel tolluwaay réew mi, waaye nag mu tege fu leer.
Waaw.
Ndax léegi moom xef xippi rek.
Waaw.
Wax loo nga ma loo ma war a wax loo.
Waaw, yoon woola.
Waaw. Tuumaal nga maag yooyu noonu.
Waaw.
Waaw, imaam, xam nga du nu doyal ci yow.
Waaw.
Waaye comme waxtu wee nuy bëgg dab.
Waaw.
Li nu amoon ci waxtaan daanaka jot nga cee leeral li mënta ñàkk.
Waaw.
Xanaa liñ ciy dolli saa su ne rek mooy balaa nuy jeexal, xam nga tàmmal nga sa soppe yi, public bi, wàllu développement personnel.
Waaw.
Goo xam ne même bu dee quelques secondes la rek, nga soññaat leen, ñaaxaat leen ci seen nekkin.
Waaw.
Ngir jamono tout le temps dafay jaxasoo ci seen bopp ba du nu mën a xam fu ñuy taxaw, mën a gis yoon wu leer ngir àgg fi nu bëgg a àgg.
Waaw.
Imaam, laataa ñuy ñëw ci yóbbal bi,
Waaw.
ci wàllu développement personnel boobu, Imaam, naka la nit di def ngir dàkk stress?
Waaw.
Stress, xaw ma nag noo koy firi.
Waaw.
Xam nga nit ñi baaxoo nañ léeg-léeg di stress.
Mooy bopp bu ubbu rek.
Jaaxle, bopp bu ubbu. Waaw.
Ndax saafara am na ci?
Am na ci.
Ay ca.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Xulub, waaw.
Mooy li gën a baax, gën a efficace ci dàq stress mooy zikrullah. Zikrullah nag, buñ ko waxee, mooy jàng alquran di ci méditer, mooy li ci ëpp doole. Zikrullah, bu ñu ko waxee, mooy jàng alquran di ci méditer. Même booy jàng fatiha bi sax, méditer ci. Même booy jàng falaq ak naasi, dee ci xelaat, di ci méditer. Booy jàng suratul ixlaas, di ci méditer. Loolu lu am solo la ci dàq stress. Beneen bi mooy di ñaan, ñaan gi nga xam ne nag yonent bi da ko indi pour stress.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak angoisse. Waaw, dafa am ñaanam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Waaw, sa maam bàyyiwul dara, lépp la ñu jàngal. Waaw, nga xam ne stress moo ci mën. Waaw, ñaan.
Kon internautes yi, yéen ñi seetaan, seen soppe, sunu soppe imam Mouhamadul Amine Dramé mi ngi leen di indil leeral ci yéen ñii di faral di jaaxle, di am njàkkare, di tiit, di am daal ay jafe-jafe daal ci yëfi àddina ak jamonoom, tolluwaayam. Imam, nga ne lan la sangub sang yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indil ñu comme solution ci kii amee stress?
Dafa am benn saxaaba bu mos a ñëw ne ko: "Yaa rasulallah, man damaa jaaxle, sama bopp bi dafa ubbu. Damaa yori bor, ay bor ñoo ma tiital." Xam nga bor lu mën a stressé nit la.
Dette.
Waa, dette. Waaw, jaaxle, mu wax ko ko. Yonent bi ne ko: "Del wax allahumma inni audu bika min alhammi wal xazan wa audu bika min al ajzi wal kasal." Waaw, fa la ñaan nga tàmbalee. Damay ragal mu gudd, waaye mën naa leen ko waajalal. Bu ñuy ñëw altine.
Altine prochain, incha Allah.
Ma jox ko, ñu jox ko Adja tuuti, mu génne ko ci écran bi.
Waaw, mu nekk yóbbal.
Waa, nit ñi mën ko bind bind bu leer. Mais ñaan googu moom, ñaan boroom xam-xam yëpp dañuy wax ne ci gën a am doole ci dindi stress ci la bokk. Parce que boo xoolee fi mu tàmbalee, allahumma inni a'udhu bika min al hammi.
Maanaam?
Maa ngi muslu ci Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci njàqare, ci jaaxle, ci stress. Foofu la tàmbalee.
Ndeysaan.
Wala ajiz mooy faible, ba li nga war a def doo ko mën a def. Wal kasal ak paresse. Paresse mooy tayal. Ñaan gi noonu la continuer ba yegg ca la ngay ñaan. Donc képp koo xam da nga nekk ci stress, maa ngi lay dénk ngay jàng alquran, di ko settantal, di bari looy julli ci yonent bi, waaye ñaan gi aussi nga boole ko ci say ñaan. Mooy allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al ajzi wal kasal. Wal hazan, hazan mooy jafe-jafe, njàqare, tiitaange. Yooyu yëpp da nga koy ñaan gi da koy dindi.
Jërëjëf.
Donc incha Allah dinañ ko bind.
Tabarakallah.
Jox ko ñu taf ko, ku mu intéressé nga bind ko, di ko jàng incha Allah.
Tabarakallah.
Donc loolu moom dara melul ni moom ci dindi stress, incha Allah.
Imaam, waxtu weenu dab. Kon dañ koy tëjee ak yóbbal bi nga bëgg dégtal internet yi. Mu mel nii ubbi woon nañ koon ay jamono ci wàllu ñaan. Ndax dañuy wax naan ñaan mooy ngannaayu jullit. Alors imaam, tey ci wàllu ñaan googu tey, looy baaxee soppeek xarit yi nga xamante ni ñoo safoo bi la jotaay, nga fas yéene leen ko yóbbante?
Waaw, li ma leen indil, Seydina Moussa, mooy qul huwa allahu ahad.
Ixlaas.
Waaw, gis nga ixlaas. Lu nit gàtt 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 àlluwa, loo ñàkk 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 jàng alquran, fexeel di jàng ixlaas.
Nga ne ma?
Parce que benn ixlaas, boo ko jàngee, mel na ni jàng un tiers u alquran. Boo jàngee ñetti ixlaas, mel na ni jàng nga kaamil bi yëpp.
Ah, parce que damay dégg ñu naan ñetti ixlaas daanaka remplacé na Baqara ba Naas.
Mu ngi noonu. Alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, benn ixlaas moom lay tolloo. Ñaari ixlaas ñaari xaaj, ñetti ixlaas kaamil bi lay tolloo. Kon léegi naka ki nga xam ne day jël répété di répété suratu ixlaas ay 1000 fois, di ko utiliser, di ko jàng 100 fois, loo ci mën a jàng du doy.
Imaam, dogguma la, ma ree loolu tuuti.
Waaw.
Yàlla buñ ko def ni nijaay tuuti ma. Sa doom tuuti. Tuutiwul ci jëf wi de. Ak turam wi. Tuuti, nga baal ma nag. Xam nga bu gaa yi dajee ñu ne nañu fexe def 11 lixlaas.
Nga jaay ba sawar loolu waay.
Waaw.
Moo waay loolu ko yomb. Ñu ne ah, mu ne ah, lixlaas, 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 lixlaas ba muy 11. Ñu ne ko déedéet, sëriñ bi. Bul mélanger les pédales. Ndax boo déggee ixlaas, mooy xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan Ahad.
ahad.
Boo déggee ixlaas. Boo déggee fatixe, nga tàmbal alhamdulillahi rabbil alamin wala daalin amin.
Dëgg la, waaw.
Xam nga ñu bëri code yooyu duñ ko mën a Voilà, xamdala, xayla la, yooyu yëpp duñ ko mën a comprendre.
Muy noonu tur yi la.
Basmala, bismillahi rahmani rahim.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, muy leer tuuti. Neel nijaay fu mu déggatee lixlaas ak yow mi mee seetaan, imaam ci yóbbalu bésam mooy xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad,
walam yakun lahu kufuwan ahad.
Imaam, ma bàyyi la nga yeggal ak lixlaas.
Waaye nag dama laa war a bàyyi nga yeggali yëf yi.
Déedéet.
Dafa mel ni yaa ngi bëgg a kii nag de, yaa ngi bëgg.